Ngir nga am yeneen vidéo yi, abonné wul, nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo bi te nga partagé ko.
Jërë ngeen jëf. Ñaaw làmmiñ dafa mel ne day fay léegi ci réew mi. Le mandat nañu neexutawee dina ay saagakat yu ñëpp xam la ñuy gis ñu leen di nabb nabbee ak di leen neng nengal ne liirub ñetti ndey bi ci mujj. Yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji ñu naan Kaliphone, masuta jóg ci di wax wax ju ñaaw ak a dagg ay saaga yu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall ak waa këram. Keroog ñu gis leen ca Paris la France ñuy lëngoo ak longante. Te lu ko jiitu, yéenekaay bi nee nañu gis nañu fi kaabu waa ji di Jibril Ngom, nga xam ne bi ñuy waajal élection locale yi moo ne woon tungaañ liste bu Yewwi Askan Wi ne mër rek moom. Ab diir la ñu ci teg, ñu gis Macky Sall may ko audience ca palais de la République. Koura Ndiaye, ñu naan ko Koura Macky, bokk ci ñi gën a ñaaw aw làmmiñ ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ñu investir ci liste député yu Benno Bokk Yaakaar yi. Te kaa yooyee yëpp na kaw Souleymane Jules Diop moo ko jiitu, ne moom it amul wax ju ñaaw ju mu fi waxul Macky Sall, te tey ji ma nga mu teg ca wetam. Le mandat di laaj ndax kii di Macky Sall nekkul di yàq fonction président de la République. Bu ko yàqul it, Direct News nee nañu ab deram moom ma ngay yàqu, ni image bâtisseur bu rafet bi ko ñu bari doon xoole moom Macky Sall, Kaliphone ak ñu mel ne moom yàqal nañu ko lu nekk. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall liggéey na ko ci réew mi, lu nekk mi ngi koy def ci askan wi, fu nekk ci déndub Afrique ba ma ngi fay bay boppam ngir bëgg wayu rafet. Waaye loolee lépp nag safeetul léegi, ndax li ñu ko gis mu taxaw ak waa ji di Kaliphone ak Jibril Ngom ci audience, jëfi cuune yooyee mu def. Direct News mi ngi laaj ana lan moo ko ci dugal. Le vrai journal nañu politique bi ci Sénégal mooy géew boo xam ne ku ci jekku sa morom dóor ko kurpañ, di yegg sax ba ci dagg ay saaga. Waaye li ci gën a garaaw nag moo di bu ñu demee ba njiitum réew di ci dugg bay taxaw ak ñooñu nga xam ne tekki wuñu dara ci réew mi, moo di ci musiba la réew mi jëm. Tribune nañu ginnaaw transhumance yi mu xëcc taf ci boppam, Macky Sall ma ngay dajale léegi saagakat yi, te moo ne day moo fi taxawoon di wax naan mënuñoo bàyyi nit ñi ñu nekk ci internet bi di saaga ak di yàq deru nit ñi te dara du leen ci fekk. Moom mi doon wax loolee, tey moom la ñu fekk muy kaw kawal ak a neexal yooyu le saagakat. Tribune nañu gouvernance sobre et vertueuse gi mu doon woote, rupture gi mu doon wax, na ko leer na lajj na ci bépp boor. Réew mi quotidien moom li ko jaaxal ci njiitu réew mi ba tax mu xëy di ko laaj moo di lan mooy sekkerem ba tax ñi gën a ay ci moom, gën a mën a yàqub deram, gën koo mën a wax wax ju ñaaw, ñooñee la gën a mën a jël di taf ci boppam. Boffa Bayotte ak jëf ju ñaaw jafa xewoon, L'Observateur nee nañu tribunal grande instance bu Ziguinchor atte na ko ba joxe ab dogalam démb. Ubbil yéenekaay bi, 15 la ñu ci jàppoon doon leen toppee ay tuuma. Ca ñoom 13, journal bi nee nañu yoon toppewu leen dara, bàyyi nañu leen ñu dem ginnaaw lu ëpp 5 at ñu leen tëye ci kaso bi. Am na nag ñett ci ñoom, mu di René Capain Bassène, di Omar Ampoy Bodian ak César Atoute Badiate, ñoom kaso ngiru dund lañu leen tëj. Yoon nee na leen nit ñi faatoon ci àll Boffa Bayotte bi, famille bu ci nekk nañu yëkkati 20 million dàmpe la ko. Source nañu loxob juge bi saf na ci seen kaw sàpp. Enquête dina kay li mu ci gis mooy état bi jaasim la jël dal ci kaw MFDC. Maître Clédor Ly bokk ci avocat yu défense bi dañu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñett ñi ñu tëj ci yëf yi ngiru dund, ñi ko def bëti élément MFDC liñ leen di xoole, moo tax ñu doxale ak ñoom noone. Kenn ci ñoom di César Atoute Badiate, bi ñu koy àtte tegul tànkam tribunal, waaye mandat d'arrêt bi ñu gàll ci ndoddam, yéenekaay bi nee nañu cour bi confirmé na ko démb. Dogal bi daanu démb ci tribunal grande instance bu Ziguinchor ci mbiri Boffa Bayotte, Sud Quotidien ni mu ko tudde mooy verdict mode perpète. Vox Populi nañu René Capain Bassène nee na bu ñu ko tëjee ci kaso bi ñàkk ko ndax dafay xaru. Ab avocat di ñu wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne waxtaan na ak jabaram, dinañu def lépp lu ñu mën ngir mu teg ci suuf waxi xaru. Lycée scientifique d'excellence bu Diourbel, L'Observateur fa la xëy tey ji def fa gëstu bu yaatu ci ña fa nekk ak nañuy dundee ci seenum njàng, njàng meeg njàngale mi ci réew mi. Journal La Tribune nee nañu enseignants républicains yi ci njiital Maïmouna Sissoko Khouma, li ñu bëgg moo di dox ci wax ci def ci seen kéemtalaay kàttan ba ak dal am ci. Journal bi nañu ci am ndaje mu ñu doon amal, Mouvement national des enseignants républicains rafetlu nañu bu baax a baax jéego yu état bu Sénégal def jëm ci lu gën a ñoŋal nekkinu jàngalekat yi ci réew mi, mu di seeni salaire ak yeneen yu ñu doon sàkku ñoom jàngalekat yi. Journal bi mu ngi ñuy wax it leneen lu am ca ndaje ma, moo di Moussa Sané mi ne woon coordonnateur départemental bu mouvement enseignant yu Pastef yi ca Ziguinchor. Moom waa ji di Moussa Sané dem na adhéré ji ci Mouvement national des enseignants républicains. Président de la République di Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national, journal bi nañu démb la woon da doon inauguré école bi ñuy formé ay marine ci réew mi. La Sénégal ne ko boole ceekit baaxe marine nationale ñetti navire de combat. Journal lay fa bind ne Macky armé na marine nationale.
Halaan bikum. Njiiti réew mi Macky Sall fa daloo école bi ñuy tàggatee marin yi. Laas yéene kaay na ko yemut fa, fa lañ na yokkal ñetti bato pour xeex ak école tàggatu bi. Info yéene kaay ne marine nationale, Macky jox na leen ngàndaay. Teral yéene kaay na ko fa leen a teral ndax li ni mel musta am ca ñoom. Alerte yéene kaay ne waaye wax na fa kàddu goo xam ne moom Macky Sall ku ko dégg fa ngay laajte ne mbaadu capitaine Touré biñ dàqoon ci mbiru Adji Sarr yi moom la Macky di gaaruwaale. Yaw seetal, Macky fa wax ne bépp takk der boo xam.
Xam ne su la say kilifa sante nga bañ na doo def, kon yow mérité woo nekk kuy jiite ci armée bi. Leer leneen lu leer ba mel ni jant tusubaar mooy doomu aadama yi ñu rayoon boom leen ca Casamance boo faa bayot. Tribunal bu Ziguinchor joxe na dogalu xatte ba. Yaw seetal. Ñett ca ñan tegoon loxo fañ leen a tëj seen giir ak dund ca kaso ga. Lii yéene kaay moo ñu ko xamal. Ñoom ñett ñooñu nag César Atoute Badiate la ak ñaar ca ñoom. Vox Populi na ko faala ci yokkal Capin la ampo yi ak César. Yéene kaay bi ne waaye Reena Capin moomu fa waxoon ne buñ koy tëj kaso fay xaru ndax liñ koy tuumal dara la ca defut, lii ak jaay doole la. Ba tax avocat am ba ne waxtaan naa ak soxnam ngir ñu fexe mu bañ a xaru. Kenn ca seeni avocat Ciré Clédor Ly ne neexut a dégg waaye dogal bii yoon jël su ma ñemewut a wax ne mbiru politique la tamit xañ na ko saf na ko niru na ko. Enquête yéene kaay ne état bi kay fa jël jaaseem rek gor ko waa MFDC yi ndax fa mel ni atte démb bi Ziguinchor rebelle MFDC ñoom lañ doon atte. Maître Clédor Ly na ko li ngeen waxee dëgg ndax xam na ñett ñoo xam ne attekat yi fañ leen a jàppee comme ñoo xam ne ca MFDC lañ bokk. Ñu ne déetewaay Cour suprême dëggal na mandat d'arrêt César Atoute Badiate. Xam nga démb nekkutoon tribunal. Cour suprême nag nee na fu ñu ko gis ci àdduna bi nañ ko jàpp. Ña ñu jàppoon nag ba tey ci mbiru boo fa bayot boobu 11 nit fañ leen a tëj 4 atu kaso ak lu topp. Ba pare démb attekat yi fañ leen a wax ne leen yéen fañ leen a setal wecc dem leen defu leen dara. Tëj doomu aadama 4 atu yàlla mujj na la génnal demal defoo dara. Am ñaar ñoo xam ne 6 mois sursis lañ leen dóor, maanaam fa ñu ñibbi seen kër yi. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom L'Observateur moo ne lycée d'excellence ba nekk Jurbel ndongo ya fay jàngee ña nga ci ay jafe-jafe. Maa la ko wax, xam na ci ñoo xam ne sax fa ñuy mel ni ku dof manqué ndax stress ak jafe-jafe yi leen wër. Ci kilifa yi waxut du baax de. Barthélemy Dias moom di ñu xamal ne Yewwi Askan Wi ak Wàllu seen ndaje mi ñu fas yéene amal àjjuma bii 17 juin far force fara force doole mbaam fañ koy xamal amul kenn ku leen ko mën a tere. Ma nga ca la were journal Turbine yéen a kaay na ko Benno Bokk Yaakaar ñoom fa ñoo wax ne fomm nañ seen ndaje ma te loolu yëpp xam nga luñ ci jublu mooy yéen waa Yeewi ñu puus leen yéen tamit ngeen ne fomm ngeen ko ndax dogal bi gouverneur jël ci aaye propagande ci pré campagne bi. Barthélemy Dias na leen ñun loi bi terewul ñu loolu te fa ñoo am sañ-sañ ci amal daje bi. Wal Fajir yéen a kaay ne nguur gi kay mi ngi def pexe yu nekk ngir Yeewi bu ñu amal seen ndaje bi. Ah ñoom fomm neen seen bos seen ndaje ma ba pare Macky Sall waroon a amal tournée ci réew mi nee na fomm na ko ndax pré campagne bi lépp ngir opposition bu ñu amal seen ndaje mi waaye ku jigi fañ leen a faalewut sax. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiit réew mi Macky Sall tax na léegi kenn nawatul président bu Sénégal ndax Macky Sall fa yàq fonction cëru ab njiitu réew ndax li muy def njiitu réew bu ko def kenn dutu la wegati. Yaw seetal. Macky Sall xam ngeen lu muy defam ay saagaatekat nit ñu ñaaw làmmeñ yu tekkiwu dara ñoom la Macky Sall jël di leen kañ di leen neexal ak naan leen seen liggéey rafetlu naa ko. Le mandat yéen kaay moo ñu ko wax ne man faa jommi. Yaw seetal. Ki ñuy wax Kaliphone Sall ci internet bi la nekkoon daan saaga njiit réew mi Macky Sall saaga yu ko gën a xesaw yu ko gën a bon yu ko gën a ñaaw kenn mësu koo dégg. Macky dem France recevoir ko audience muy waxtaan ak moom naan ko noo gisee sama liggéey Macky na ko kontaan naa ci yow kontaan naa sa liggéey te liggéey waa ji mooy saaga ndey nit ñi te moom Macky moomu saaga na ko ba tàyyi ba pare muy séq ak moom laaj ak tontu comme ab journaliste ci koo xam ne benn ndaw warul koo roy ndax saaga rek kay liggéeyam bopp ba dara newut ca. Ñu ne déetawaay soxna suñuy wax Kura Macky moom it ci internet bi la nekk saaga ndey rek kay liggéeyam xamu dara lu mooy saaga. Macky dalal na ko ca pale ba na ko Kura kontaan naa ci sa liggéey ci vidéo ñëpp gis ko. La ca gën a garaaw Macky fa koo jël moom saagaatakat boobu Kura Macky investir ko ci liste Benno Bokk Yaakaar ngir mu nekk député. Léegi ñun Sénégal fa ñoo mérité député boo xam ne saaga rek mooy liggéeyam. Ba tey le mandat yéen a kaay na jeex a gudde. Yéen a ngi fàttaliku Souleymane Jules Diop jamonoy Ablaye Wade bitim réew la nekkoon saaga wu gën a ñaaw def na ko kilifay Sénégal yi ba ci sax kilifa diine yi. Bi Macky jëlee nguur gi fa koo fal ministre léegi fi mu toll ni ambassadeur la. Turbine yéen a kaay ne lii Macky def moom fa ñaaw ak lan moo ko ci dugal laa xamul. Ay saagaatekat nga leen di taf sa wet te li ci gën a yéeme mooy bu yàggu dara Macky Sall moo toog ñëpp di ko dégg mu ne faay jël benn loi ngir saagaatekat yi ci internet bi ñu dakkal ko ndax yàq deru jàmbur wax wax ju ñaaw di saaga ay nit fay dakk ndax loolu baaxul. Léegi yow tey nga ëlbatiku ñay saaga nga leen di raayaka di leen encouragé nag si seen liggéey mooy saaga. Loolu kay mooy wax ne sénégalais ndaw ñi dem leen ngeen saaga ji. Ba tax Turbine yéene kaay na yorin wu sell wu mu ñu diggoon moom Macky Sall fa cee lajj. Direct News na ko ba ci farandooru APR yi sax fa ñoo ñaawlu Macky dalal gim dalal Kaliphone bi ko doon saaga. Yéene kaay bi ne Macky kay lépp lu mu defoon ci lu baax Sénégal réalisation yeeg lépp Macky yàq na ko ndax Kaliphone gi mu dalal ak Jibril Ngom bi nga xam ne fa sàccoon kayitu Yewwi Askan Wi mu dalal ko ca pale ba. Député bi ñuy wax Boubacar Sadio ci 24 heures yéene kaay na dëgg-dëgg man ñaawlu naa saagaatekat yi Macky di dalal koo xam ne fa saaga ba saaga la yow président ñu war koo jàpp tëj nga di ko kañ jaw këccëb ci bés bi yéene kaay ne te saagaatekat yooyu kenn lañ mënta influencer maanaam duuñ ay royuwaay duuñ ay nit ñu baax koo xam ne gëmoo dara fa ngay saaga Macky Sall ñu oo la jox la xaalis nga ne ko bàyyi naa saaga yow laa àndal moo ne yow fa ngay jaay sa ngor ndax alalu àdduna. Keneen ku bëgg alalu àdduna di ab jàngalekat ba tax mu dem sàcc juróom-ñeenti ordinateur njëgg a tolloog 1 200 000. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Waa ma ne Sénégal ku wax ci lii rek ëlbati ku wax ca laa si jamono ji nga xam ne sénégalais yépp ñi ngi ñaawlu jëfu njiit réew mi Macky Sall ci dalal ay saagaatekat ndax loolu fay tax nit ñi gën a saaga ak wax lu ñaaw. Kii moom di ab jàngalekat ñu ne ko kaay dem jàngale moom muy dem di sàcc bañ jàpp ko xanaa ñi moo taxaw ëllëg say elew nga ne leen sàcc baaxut bu leen sàcc fekk yaa leen jàngal sàcc di.
Dund day la Ñu tëj René Capté Bassène ak Omar Ampay Bodian. Tribune yéen kaay ne ma giiru dund googee la ñu daal di tëj César Atoute Badiate, donte nag newu fii. Yéen kaay bi dee média bi daal di may xamal ne chambre criminelle bu Ziguinchor day moo daal di àtte ca faat gu metti goo xam ne amoon na ca ba fa bayoon. Tribune daal di ne ma ca boobule faat ñañ ko séqaloon ñëpp daal di nañ leen di bàyyi ñu génn, waaye René Capté Bassène ak Omar Ampoy day seen giiru dund ca kaso ba lañ koy daal di yeggalee. Sud Quotidien daal di may xamal ne boobule verdict day verdict la en mode perpète. René Capté Bassène, Omar Ampay Bodian ak César Atoute Badiate, ñoom ñëpp nag perpétuité lañ leen daal di tëj. Ñaari condamnation yoo xam ne bu ci nekk 6 weer la bu ànd ak sursis am na ca, am 11 yoo xam ne dañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër gannaaw 4 at ak weer yoo xam ne def nañ ko ca kaso ba. Maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne moom moo leen doon défendre ne juge yi dëgg-dëgg déglu nañu, waaye coow la mooy dañoo daal di déggul. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne nguurug Sénégal ci boppam bu doonub jaasi la yor, mën nañ jàpp ne moo daal di gorote waa MFDC, ndax nag chambre criminelle bi daan gu metti gi nga xam ne daal dina koy daan René Capté Bassène ak ñamu àndaloon daal dinay wane nii ab procès la boo xam ne dafa mel dañ ko doon def nag ak waa MFDC. Maître Clédor Ly ci yéenekaay bi ne loolu sax moom moo am, ndax gars yi nag dañ leen doon xoolee nañuy àtte waa MFDC ay rebelle. Moom cour ba ci boppam, L'Enquête Quotidien xamal ma ne daal dina ñuy dëggal nag mandat d'arrêt bi nga xam ne daal dinañ koy def jëmale ci César Atoute Badiate. L'évidence yéenekaay ne ma boobu day nguuru Sénégal ma ngay muus muus lu ci kaw l'opposition bi nag. Moom Macky Sall ci boppam tournée ba mu waroon amal ci biir réew mi da koo annulé. Waa Benno Bokk Yaakaar waroon amal ab manifester, ñoom it daal dinañ koy annulé. L'évidence yéenekaay ne ma mbaadu sabab gi ak mujjantal gi yépp du fexe nag ba autorisation bi nga xam ne war nañ ko jox Yewwi Askan Wi ngir ñu daal di manifester le 17 bii, loolee la ñuy daal di bañ. Critique yéene kaay ne ma loo ci mënti am daal laata législative yi, gaa yi nee ñu weer wi yépp dañuy tëj gémmiñ yi, wax si boppam moo doon amati nag faf ci réew mi. Tribune yéene kaay samp laaj de ne waa Benno Bokk Yaakaar seen manifestation gi nga xam ne bëggoon nañ ko amal lool, la waral ñu annulé ko, mbaadu nag waa Yewwi Askan Wi ci boppam la ñu bëgg tënk, bëgg ñoom it ñu daal di annulé seeni manifeste yi ñu bëggoon amal ci réew mi. Barthélémy Dias ci Le Vrai Journal ne kenn laa wax ci àdduna te dara it mënta tere suñu rassemblement àjjuma ji ñu amal ko ci réew mi. Booba Réew mi Quotidien mag ñuy xamal ne màggetub jinne day lu mu màgget màgget am nga la ju moo xam ne jommal na gune, te président Macky Sall mii nag saa bu xëy di jommal l'opposition bi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne ñu bari ña nga xam ne ñoo taxawoon démb di saaga président Macky Sall, tey jii ñoo toog ci peggam di ko xalamal ak di ko taggali maama moom président Macky Sall. Yéene kaay bi dem sax faf ba sampub laaj, daal di laaj lan mooy secret président Macky Sall nag. Jar naa laaj, ndax nag mu di ay maire, mu di ay opposant simple, mu di ay influenceur ak ñu mu mënti doon te daan ŋàññi président Macky Sall, ñi ci ëpp tey ñu ngi ci peggam. Macky Sall nag bu ndee laam-laamee ñetteel bi mandat la bëgg ci réewum Sénégal day dañoo xool li jëfam. Moom président Macky Sall ma ngi ca jeunesse ba. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall ma ngi ca sëriñ si. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall ma nga ca maire ya, président Macky Sall ma nga ca politique ya, président Macky Sall ma nga ca opposition ba. Président Macky Sall bawul kenn, ma ngay fegg ñëpp ci wetam. Jëf ji nag bu dul jëfu ku bëgg troisième mandat lu mu. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall mi ngi fegg ci wetam de, bay fegg nag ñoo xam ne ay saagakat pire lañu. Gannaaw transhumant yi ñay nekk ci internet bi di ko saaga ak di saaga askan wi, ñooñee la Macky Sall jël nag fegg ci wetam. Yéene kaayub dee média bi daal di ne ma moom président Macky Sall moo fi doon wax yàggul dara ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci internet bi di saaga naan leen mënuñoo bàyyi nag am réew ay nit di ko yàq ci yàq goo xam ne nii dañuy jël ay doomu aadama di leen saltel, di leen tilimal, di yàq yaxeet ay doomu aadama, di leen yàq keteme, di jël seeni njaboot di leen boole ci mbir ma, di leen yàq yàq goo xam ne nag teguñu ko fenn. Président Macky Sall ko fi waxoon. Tribune yéene kaay ne ma la président Macky Sall woote woon nag ci gouvernance bu sobre ak vertueuse daanaka moo ci njëkk génne boppam. Le Mandat yéene kaay ne ma ñi nga xam ne nag ñooy toog ci digg réew mi di saaga askan wi, ñooñee la président Macky Sall di honoré tey. Te bu leen fàtte nag njëkkeewu ko barki démb, ña doon saaga ci wàllu boddi kon tey xeet honoré nañ leen ci réew mi. Le Vrai Journal ne ma moo taxit daal dina leen di xaajale ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu bari nag ci ñoom ànduñu ci doxal nu président Macky Sall bi. Jàpp nan ni nag saagakat yeeg ña doon xas daanaka da leen war a bàyyi rek ñu daal di tàllal. Direct News xamal ma ne ab saagakat day le président Macky Sall daal di dalal ca Paris, mu daal di yàq yaxeet nag image bu baax boo xam ne président Macky Sall jotoon na ko tabaxal boppam ci réew mi, mu di image koo xam ne da doon boole. Moo ne day Macky Sall jëf na ci réew mi jëf joo xam ne ñépp tàcc woon nañ ko nag. Moom président Macky Sall moo fi taxawal tour bu RTS, moom président Macky Sall moo fi taxawal stade Abdoulaye Wade, moom président Macky Sall moo fi taxawal palais des sports bu Diamniadio ak itam Dakar Arena, moo fi taxawal TER moom président Macky Sall, pont bu Foundiougne moom la moom président Macky Sall, autopont bu Cambérène moom président Macky Sall moo fi taxawal, daal di jébbale ay bourse familiale 300 000 doomu aadama ci réew mi ci ay cash transfert yoo xam ne jébbal na leen ko. Dem nag ba président Macky Sall doo noon royu kaay fii ci dénduk Afrique. Tey président Macky Sall nag bëgg yàq boobu la image ak ay nit yoo xam ni ma ngi leen di dalal ci dalal goo xam ni la ëpp ci Sénégalais yi ànduñ ci. Le Quotidien na ma président Macky Sall yi ci jëfam de daal dinay dalloo l'école bu marine ngir bëgg nag ñu am seenu centre boo xam ne fa lañ daal di tàggatoo.
L'évidence yéen kaay ne ma moom président Macky Sall it day moo fi yokk salaire u jàngalekat yi. Mouvement national des enseignants républicains di ko rafetlu. Maïmouna Sissoko Khouma ci kanamu ministre Dame Diop ak Mamadou Talla daal di rafetlu dikku enseignants yi bàyyi ko ci 14 diwaan yi ci réewum Sénégal. Xam le ni nag jéego yi président Macky Sall def ci njàng meeg njàngale mi, syndicat yi ak état bi ci boppam ñoo war a boole seenug doole ngir daal di nag ñoŋal jàng réewum Sénégal, ndax ay kàngam ñi ngi ci réew mi. Maïmouna Sissoko Khouma xam le ni am nan gan gu yees ñoom jàngalekat républicain yi, mu de Moussa Sagna mi nga xam ne moo doon coordonnateur national bu enseignant patriote yu réewum Sénégal, nga xam ne daal dinay fekki Mouvement national des enseignants républicains. Maïmouna Sissoko Khouma ne boole doole rek jàppale Alioune Ndoye ci Ndakaar, waaye tam Mimi Touré ci Sénégal, ngir nag Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam. Vox Populi ne ma ka am ndam ca Yëmbal day la Serigne Mansour Sy Djamil dal ci kawam, daal di xamle ni nag Amadou Xot moo gën fuuf Bara Gaye. Moom Serigne Mansour Sy Djamil ne Bara Gaye ci boppam moo taxawul benn place. Altine ma nga PDS, talaata mi ngi PUR, àllarba mi ngi Yewwi Askan Wi. Sëriñ bi ne lii bu yàggee de mënuroo ki naxe. Moom Serigne Mansour Sy Djamil ci boppam, Ousmane Gaye ne ko lan la bëgg laaj mooy Serigne Mansour Sy Djamil kañ ngay bàyyi Yewwi Askan Wi, ndax nag la ngay sëkkal Bara Gaye moom moo di li ko PUR ñëw daal di koy tabb, PUR bi nga xam ne bokk na ci samp Yewwi Askan Wi. Kon Bara Gaye lan la def? Lu ci mënti am, Tribune yéen kaay ma ngay andi ay gindi ci ñaari Serigne Assane Mbacke yi nga xam ne daal dina leen di jàpp. Yéen kaay bi dee média bi di leeral ne bokkuñu de, ñaari Serigne Assane Mbacke la yoo xam ne kenn bokku ci ak sa morom. Dakar Times daal di may xamal ne li leer ba leer moom moo di Mali ak tëj gi ak produit yi nga xam ne bëgguñu mu génn ci réew mi, xar bokku ci. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Gàllankoor benn yoon tawub teranga wadda ci sa kaw. Bés bi le jour yi ni kaay firndeel nag ak influenceurs yi, ñooñee ñooy ñi nga xamante ni ñooy aki moo internet bi di ci wax ay mboosóor ki musiba guddeek bëccëg. Yi ni kaay gi ne seen cere nag ma ngi ciy saf-sap ak laaloo seen café tamit di ci daal di suukaru. Journalu groupe Media Invest gi fekk nañ ci jaw Ketchup, moom nag mi ngi daal di naqarlu ay naataangoom la ñuy aki moo internet bi di ci wax nag sa dul noonu jëm ci wuññi suturaayu doomu aadama. Jàpp na ne jekkul, jaaduwul. Yi ni kaay gi gën a xóotal yëf yi ne ñooñe ñi wax ay influenceur nag, ku moytuwulee ñi gën a demin ñi nga xamante ne sax dañoo jàng ba taxañ seeni lijaas, ndax it nag ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a ubbil barabu liggéeyukaay yi ngir ñi am fa tànk bu dëgër lool. Tegal nañu dogalu paate bi ci seen kaw. Vox Populi bàyyi ko ci Casamance ci mbirum boo fa bàyyee ma fa amoon niki 6 fan ci weeru janvier ci atum 2018. Yéenekaay gi ne démb la dogal bi daanu, mel ni ak dënn gu dal di wàcc ci seen kaw, ñoom ñett ñi nga xamante ni seen ngiru ko dund dañ koy xal di des ci kaso bi. Bokk na ci ñooñee employé César Atoute Badiate ak ki nga xamante ni moom moo di Capin, René Capin. Moomee yéenekaay gi di Vox Populi ni ba dogal ba daanu rek la daal di xam le ne nag moom bakkanam du ko fekkee benn yoon, ndax am na lool mënatu ko. Taxit nag saa buñ ko mayee porox ndollu rek dafay faat boppam, di maanaam xaru. Loole nag ab avocat daal na koy jotle ci ay kàddu, ba sax ma ngay jot waxtaan ak soxnaam ngir rek daal di koy defal fexe nu ñuy yebbee seen client boobile ba mu raxasu ba set ci wàllu ko faat bakkanam, di maanaam xaru. Dund guddee gën moom ci la Afrique nekk guddi ñu toll. Ubbi L'Observateur, rëddu UEMOA bi ak dund ñoŋoo fi am na ñooñ daanaka gis loo xamante ni leen mën nañ koo sàqam ci seen bëñ daf leen a tëtëcc. L'Observateur ne limba nag dem na ci lu mu gàtt-gàtt 10 millions yi doom aadama ak ñaar yu tegal genn wàll ab xiif. Loole nag mi ngi feeñ ci ndaje gu ñu doon amal ca Niger, doon xayma wàllu ko dund askan wi. Mu nekk nag mbir moo xamante ni yii ni kaay gi L'Observateur ni ab teeñ la rek yéen ba dikkagul, ndax it nag dem na ci lu toll 100 boo jël 23 ci ay doom aadama yoo xamante ni li day tolloo ko 27 millions yi doom aadama ëllëg ci biir tamit duñ mën a gisee fenn fu ñu réglé seen nupp biir, te la ko waral weesuwul ne mënuñoo matale ci seen nupp dund. Ci misaal rek, bu ñu añee duñu reer, gobar jaasi la ñu dëkki, te loole mi ngi gën di yaatu, gisaguñ lenn nag lu koy fanqal askan wi ñeelu ko musiba. Ndam ci Sénégal mi moom boppam ci wàllu ko tàggatu. Le Quotidien yéeni kaay noone la ko daal di dégtalee ak suñu soldaar sek. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ràngu solop tanu ci réewum Sénégal, dana leen di sargal, taxawal leen ab école bu leen daal di tàggate. Kon jéggaane bi day daal di dañ ba faw, ñu doon nit ñi nga xam ne dañu moom suñ bopp jëm ci mbirum tàggatu. Président de la République, son excellence Macky Sall, moo daal di jiite xew-xew pa dal bobili, waaye tamit soññaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom lañ ko daal di jagleel ci wàllu ko toppatoo gi ak lépp loo xamante ni li dana tax yeneen réew di gën a roy ci Sénégal ci.
Taxawaay bu ni mel. Wax ak jëfi ministre Alioune Sarr la ñu fekk ci yéenekaay gi Le Témoin Quotidien. Mi ngi jëm rek ci naka la Sénégal war a mën a doone ëllëg ci biir jëm waayu àdduna wërngal këpp ci jamonoy président de la République Macky Sall. Moom jawdiñ gi ñu dénk fànn googee dikkaat na tamit ci président Macky Sall lay taxawaayam ci àdduna bi, rawatina ci dénduk Afrique, ba mu mën a jot boppam. Borom Noto Jobaas ne lépp lu jëm nag ci kenn réew mi dañ ko war a sàmm, toppatoo ko, am ak wegel ci moom. Daray politique waru koo mën a salfaañi, waaye ci kaw ñi am ay ndaw yoo xamante ni nekk ñi am ay ndaw yoo xamante ni nile ak matak boppu fees la ñu war a mën a ànd ak topp ci yoonu ñi nga xamante ni ñoo fi jotu jaar. Te ba néegi ni sile ñi doon ab seetu lim na ca kii di Moustapha Niass AIBD mi nga xamante ni tamit mbas mi feloon na ko ba lu ëpp ci doxalin ga lépp laati gaafoon na ko lompoñ. Mënees naa jàpp ne mu ngi tàmbali dellu si waat bu ñu sukkandikoo ci ministre Alioune Sarr mi xam ne ni dem na ci 100 boo jël 95 lu naroon a nax say dab waat nañu ko ak ay pexe ki matuwaay yu ñu nas, te lépp dana daal di sotti gën ngaa yàgg 16 fan ci weeru ko sulet gële ñi dëgmal. Fa ñu àkkee ji ca diwaanu ko Touba Mbàkke la ànd ci ak Source A ak defkati ñaawteef yëfu doon lëmbee. Journal bi ne seeni pexe nag mujj la ontu ginnaaw ba ñu tojatee marché Ocass naa ni ngelaw. Ñoom defkati loxor yooyu yëpp mujj nañoo tàbbi ci mbaaluk woytak der yi ca diwaanu ko Touba Mbàkke. Ginnaaw pexe yañ leen lalal ca la ñu daal di fakkastalu. Yéenekaay gi di Source A ne la ñu fekk ci ñoom ci wàllu ko ngànnaay nag jéggi na day lool, ndax it nag diis na gann lool, te loole mën naa tukkal àdduna. Dem na tamit ci lu feeñee ci seeni yoxo ñaari oto 4x4, benn bi waa ANSD ñoo ko moom, ba ci des compagnie CDE. La ci gën a doy waar, ñoom defkati ñaawteef yooyu am na ci seen biir am màggat lu mu gàtt-gàtt làq na 70 at doon leen jàppale ko gunge ci seeni ñaawteef.